Kooru Baay Seex. Xerewlu leen ma ma def ab yaat yi nettali leen tey kooru Baay Seex ga ak yu saf xorom ya ko dal. Xerewlu leen ma ma def ab yaat yi nettali leen tey kooru Baay Seex ga ak yu saf xorom ya ko dal. Baay Seex da daa yeewu tey jii xultu rek, ndeke yoo xëddub ganaar ba mu waajoon karma tey la ko fel. 9h30 mu xiif, marwaa ngi koy gane si, yàkkamte ak war a xëy far def ko mettitu xol. Lem nay bagaasam ba jël daamar jawal fa mu jëm. Alkaati yay saytu yoon yi daldi leen taxawal, laaj ñépp maskawu nañ. Baay Seex na fu ñu di xool, ñu daldi koy wàcce nag ronxoñjanaa yololol. Muy lay digiñ akawaat ba gaaya daldi ko wax: demal nga jëndi bu yees, lu mooy ko yar bi la dal. Baay Seexu dem jënd ngandam pain waleem, dikku toog nas buum ya, jël maska woo may laajte nag lu ko dal. Mu naa ma kar kar ma tey li gën di kar korona bii, maska mooy bi fi gën, ku bañ na bàyyi ma jël. Bur Yàlla, Yàlla nañu fanqal karmat ak korona, wàcceel ñu xéewal gu ànd ak barke, jàmm di wal. Kon waxtu jàpp wi tey Baay Seex a koy xamale: 5 heures ba 27 laa biddantikat waratul, 5 heures ba 27 laa biddantikat waratul.